Samihil alim min sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi allazi man alayna haasihi jalsata samina. Wasalaatu wasalaamu ala haadi al amin Muhammad ibni Abdullahi shawri diwaani wa tamkin. Wa baxdu ziyadatu ahibatil kiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, yéen mboolem site internet yi fi teew yëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di am mbégte lool ci teewaay bi ci bisub Sëriñ Abdul Ahad bii ngeen teew. Question yi ngeen laaj nag jëm ci Sëriñ Abdul Ahad Mbacké, muy nan la taxawee ci yoonu murit, day liggéey bu yaatoo yaatu, taxawaayam ci pas-pasam, ci yitteem ci kawe, ci bëggoon Sëriñ Tuubaa lool, waaye kennal ko nag ba yemalewu ko woon ak lenn lenn lenn, jëloon léppam jébbal ko borom Tuubaa, woon taalibe yi murit yëpp nan lañ war a toppee Sëriñ Tuubaa, nan lañ ko war a yaakaaree, nan lañ ko war a wóoloo, nan lañ ko war a doyloo, nan lañ ko war a di liggéeyale, nan lañ ko war a jëlee suñ lépp jox ko ko, jébbal ko ko. Loolu it ba mu ko waxee da ko daal di jëf, ñëpp teg ci seen bët, ndax mboolem lu mu mas a am Sëriñ Tuubaa la ko jébbal. Musta wane boppam ci dara, musta bëgg boppam ci dara, léppam Sëriñ Tuubaa rek ko mosal yitteel, ak fexe ba di dàkk ngërëmam ak yaakaari Sëriñ Tuubaa jooju mu amoon ci moom bañ koo tas benn yoon. Moo tax mu daan wax naan su ma naree tas yaakaari Sëriñ Tuubaa ja, yan naa ko fekki ca booba bis. Jëf jooje nag kenn ku ne xam ne jëf na ko bu wér, ba ku amuk dégg ba ku amuk gis da nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad tasut yaakaari Sëriñ Tuubaa. Loolu yéen nag ab tegtal la, ndax li tax ab tegtal la mooy Sëriñ Tuubaa ci boppam moo doon koo xamee ne ak yaakaaram du tas benn yoon, ndax moom lu mu bëgg day dem ba bëgg-bëgg suñ borom. Li ko wutaleeg nitu yàlla yi, kenn ku ne da ngay ñaan ba noppi suñ borom soog laa defal, waaye moom suñ borom danaan ko may naa la ba noppi soog ne ko ñaanal. Moo tax day wax li mu bëgg rek. Loolu day mel ne Sëriñ Abdul Ahad da koo xam, dégg ko bu baax, ndax bu sëriñ bi waxee na waqdi hawaïja lazina daamo fii xidmatin wa hablahum maaraamo, Cheikh Abdoul Ahad dikk wax ne wa duma ni ina lazina xaddamu janaabikal xale yaa fi xaddamu, day daal di mën a duggaat foofee, ndax moom bu waxee ne na nga faj mbooleem aajo ñi nga xamee ne dañ may liggéeyal te lépp lu ñu yittewoo mu defal leen ko. Moom tamit mu dikk ñaan Serigne Touba mu boole ko ci ñi nga xamee ne dañuy sax ci di ko liggéeyal. Dégg gi mu dégg loolu moo tax jël léppam nag jébbal ko Serigne Touba ci fànn yëpp, léppam Serigne Touba la. Waaye li nga xamee ne moo gën a def jàngat mooy bis bii day bis boo xamee ne kiñ ciy fàttaliku day référence ci àdduna sipp, ci képp kuy jullit, ci melokaanam, ci pas-pasam, ci diineem, ci bëggam lu baax. Fenn foo ko ci dàkk rek mën nga cee roy ci Sëriñ Abdul Ahad, ndax bu dee ci wàllu mbokk ku ko matal la, ba ñim ci waroon a jëflante ñëpp jëflante na ko moom mat. Ñi fi nekkoon di ay kilifaam ñëpp da leen woon jàppal leen kilifa, wormaal leen, fonk leen lool, doyloo leen, doon ab taalibe topp ci seen ginnaaw, defoon leen kilifa, mu matale woon ko lool ba ni cërub Sëriñ Tuubaa bi yegsee ci moom. Bi sëriñ cërub Sëriñ Tuubaa bi yegsee ci moom tamit, ñi nga xam ne ay rakki boppam da leen ko daal di delloowaat. Sëriñ Tuubaa rek lan masal xool ci ñoom, ba tax ku ko ci masaan a gane ji sax dana la ganal ganal gi ko xamee ne bu fekkoon sëñ bi lay gis du ko mën a weesu. Fam lay dal mbooleem lu fa nekk ci xeetu bagage bu noppi da koy jël dox la ko addiya ngir kenn gum kenn lu Sëriñ Tuubaa. Fonkoon it ay kilifaam lool, ndax ki fi nekkoon muy Sëriñ Modou Moustapha, Sëriñ Abdou Lahad Sëriñ Tuubaa la ko xoolee woon. Lam njëkk a def bi fi Sëriñ Modou Moustapha toogee xalifa Sëriñ Tuubaa, lam njëkk a def mooy la nga xamee ne mooy alalu miraas, te nga xamee ne mook Sëriñ Soy bokk bokk ak Sëriñ Saliou, nga xamee ne moo leen féete mag te bokk ak ñoom ndey, Sëriñ Abdou Lahad daa jël lépp jébbal ko Sëriñ Modou Moustapha, ne ko yéen jot ngeen a fekkee jamono Sëriñ Tuubaa, mu leen di liggéeyloo, ngeen di ko liggéeyal. Ñun nag booba dañu ay tuutànk toll ci jàng, am na ci loo xam ne jotuñu ko woon a man, kon nag lii defal ñu ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Moom miraas gi mu am ci Sëriñ Tuubaa moom nga doomu ndeyam di ko jël jébbal ko Sëriñ Modou Moustapha. Keroog ba Sëriñ Modou Moustapha di taxaw liggéey jumaa ji, te tubaab bi di xupp di wax ne du fi tax du fi amee, te Sëriñ Modou Moustapha jóg taxaw daal di wax ne sama bakkan laa ci teg. Sëriñ Abdou Lahad nee na ca keroog laa dégg ne kon kuy liggéey Sëriñ Tuubaa ko ne da nga cee war a teg sa bakkan. Moo tax tamit lépp lu mës a jug di ko liggéey Sëriñ Tuubaa, bakkanam la ci jël teg ko ci. Loolu tamit day daal di tegtale ne ñun ñii di taalibe yi nga xam ne dañoo yaakaar Sëriñ Tuubaa, suñ tey ak suñ ëllëg wóoluwuñ ci kenn ku du Sëriñ Tuubaa, te moom rek lañ ci yaakaar. Te moom ci boppam mu wax ne murid bi waax njimu ji waaxu di dem de ku ko neex dib sangam, ba ci man mu gën a nangam mii lam ca teg ñi muñu ko tudd ñun.
Waaye mu lépp ñu woyofal boppam ak yëkkati sëñ bi rek ngir wane kan mooy Sëñ Tuubaa. Waaye murit bu faatu bañ teg la ci jàkk jëmale la yowmal xiyaam, ku ne ko am nga sang benn budug Sëñ Tuubaa bu mënoon a jóg du jël yet jaasi lay jël xàpp la ko. Kon ngeen xam ne Sëñ Tuubaa rek a fi nekk. Wane googee mu ko wane nag ba wane nag yoon wi ñu ci war a jaar, loolee bis bii dañ murit yëpp dañ cee war a fàttaliku. Ñu war a gën a tënkuwaat ci ndigal, delluwaat ci pas-pas nañ ñi xamee woon ñu nekk ca. Ndax Sëñ Abdou Lahad danaa wax na ndigal bu mu xam sa yitte, say kilifa bu ñu xam sa fit. Li nga xamee ne moom la ñun ñëpp naay woon nag muy dégg ndigal, amuk taalibe ba nopp te saa su ne ñu ñuy gis ci fonk suñuy kilifa te bañ koo yemale dara ca lëkku sëriñ bi tënkee tuubaa li habdin muridin saadixin lahumo bi xidmatin aw bi hubbi aw hadiyati. Loolee nañ ci nekk, ndax li muy gàtt gàtt mooy melaw murid saadix. Cheikh Abdou Lahad nag bu doomu Sëriñ Tuubaa yi jógee seenu pas-pas ci seen diggante ak sëñ bi lépp ñu jaay jureel nga xamee ne moom lañ am ci sëñ bi jënde ko taalibe. Dégg nga Cheikh Mamadou Fadal ne ba ma ko jaayee ba noppi ba sëñ bi nangul na ma ko, dama daal di jëlaat njëgg defaat ko ko addiya. Bu doomu Sëriñ Tuubaa yi mela noonu, ñun taalibe yi kon xamuñu nu ñu war a mel. Kon nañ gën a jàjjuwaat, gën a doon ay taalibe, gën a fexe ba doon ay murit te bañ a doon murit kese, doon ay murit saadex. Sëñ Abdou Lahad nag nee na murit fitu gaynde la war a yor, nekk fa barab mu di fa kenn ak murit fi junni la war a yemale, la mu war a nekk rek nañ ca nekk. Kon nag nañ bokk góorgóorluwaat bu baax te gën a jàjjuwaat, gën a doon taalibe. Pas-pas bi nga xamee ne moom la yoon wi daan doxee nañ ci gën a dox, te maytu li xew léegi muy réseaux sociaux yi ak yi ciy xew léegi. Lu baax bari na ci naam, liñ ci mën a jariñoo bari na ci naam, ndax bari na ci ñoo xam ne ñu ngi koy defi daayira ba tur yooyu nga xamee ne ay site internet leen sax ñu di ko tuddee tur woowee, ñëw di jébbali seen addi, am pas-pas di liggéey Sëñ Tuubaa. Waaye nag mi ngi yàq lu bare bari, la muy yàq nag na ci ndaw ñu daal di delluwaat seenum xel, xool la ca baax ñi jariñoo ko, la ca bon ñi teg ko nële, te xam ne am na ci loo xamee ne suñ borom santaanewu ko te xamee wuñ ko yoon wi, xamee wuñ ko ñoñu yoon wi. Kon nag nañ fexe ba sa la Sëñ Abdou Lahad daan wax, saa bu ñu yëgee ne saytaane ñuy waaj a man, nañ daal di muslu ca saase te gaaw delluwaat ci suñu taalibe ba dara bañ ñu koo yàqal. Loolee bokk na ci li may dénkaane, ñu bokk ci góorgóorlu bu baax, gën a delluwaat ci am njàngaleem, gën caa mën a jariñoo, ndax moom léppam am njàngale la. 30 ans bi mu làqoo léegi, te loo ci diglu ci ay kàddoom wala ci ay jëfam day mel ne tey la woon. Loolu nag bëgg ñun ñu jariñu rek ak gindiku ci sëñ bi moo taxoon. Kon nag nañ ko bokk tee bu baax te bokk ci jariñu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.